Subhanallah ilma lana illa ma alamtana innaka antal alimul hakim. Asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. Dañuy waxtaan ci ismu bi, mooy koo bëgg a duma. Waaw, gone gu yaradiku nga bëgg koo duma, da ngay dagg xaatim bi, nga dugg 1, ndax 630 la liy jàpp. Ismu bi muntaximu moo jàpp 630. 630 boo mooyee 6 da lay jox 624, 625, 626. Fekk def nga 1, 2, 3, 4, 5, 624, 625, 626. Nga dugal fii turu xale bi, xale bu yaradiku bi, nga dugal fii turam. Mais nag boo dugalee xale bi turam foofu, nga lem xaatim bi. Benn bi da nga koy sëf, benn bi da nga koy sëf, benn bi nga suul ko fuy tàng, benn bi nga suul ko fuy tàng, benn bi nga tàllal ko. Boo ko tàllalee nga wut ab bant, bant boo xam ne jub na xocc. Ah, soo zikkaree ismu bi ba pare, da nga koy ëf ci bant bi, dóor xaatim bi, dóor fi bopp xut bu xaatim bi, da ngay dóor xaatim bi, da nga bëgg ñu caw ko. Léegi noo koy sikkaree? Da ngay tëju nag, ngay sikkar laa ilaaha illallah al muntaximu 630, da ngay def 600 def 30. Soo paree nga indi xayril maxdubi alayhim wala daalin 630. Ñetti fan sax, ñaari fan sax bëri na te duñ duma gone gi. Da ngay tëju nag boo koy liggéey. Ma ne gone yi saaga ci dëkk bi, déggoo leen. Mag da ngay yor loo xamante ne moom ngay yoree gone yi. Waaw, da ngay tëdd sa kër nii, toog sa piliyaan, yor sa kurus, di yilif kër goo xam ne 50 personnes ñu ngi ci biir kër gi. Koo ne yemal fii mu yem fa, Loolu lu ko waral? Ah, yow tamit mag day am esprit tranquille. Waaw, di dóoma gone yi, gone yi yara diku da nga leen duma. Soo gisee nag ñu indi laa ilaha illallah almuntaximu, dañuy bañ nga gaañu ci tur bi, moo tax ngay indi laa ilaha illallah almuntaximu. Bépp tur bu tàng boo jiitalee laa ilaha illallah indi tur boobu du la def dara, ndax laa ilaha illallah 1000 suba ak ngoon rek day duma noonu. Laa ilaha illallah suba 1000 nga def ngoon 1000, sa noon moom day toxu. Waaw, laa ilaha illallah 1000 suba 1000 ngoon, sa noon day toxu. Rawatina nag nga teg ci almuntaximu mii, laa ilaha illallah almuntaximu xayril maxdubi alayhim wala daal ndiin, moom it boo tëjoo def ko 630, nga jàng ko 630, xayril maxdubi alayhim wala daalin, xayril maxdubi alayhim wala daalin, day duma noonu. Waaw, moom kese sans xaatim bi day duma noonu. Moom kese sans xaatim bi day duma noonu. 630. Fatiha am na lépp, Fatiha lépp a ngi si biti, yow kay yaa ko xamul wala laala boo ko. Léegi nag booy sikkër mbir, li ma leen waxoon rek, bul yem ci 630 bi, baamu ko ci jotaay bi ñetti yoon, 3 fois 630 fi nga toog. Bunt bi da nga koy dajji, yoroo téléphone chinois, iPhone ban la bu siiw bi am ñetti bët yi, xaal lu nu mu tudd, S13, iPhone 13, voilà loolu mooy téléphone iPhone 13, mémoire bi day rëy. Waaw, da ngay yokk kii bi 630 fois 3 si benn jotaay. Li ma la ko waxee woon rek, lim da nga koy yokk fi nga toog, mais 630 rek nga dóor 630. Non, non, li nga soxla dafa da nga ko soxla léegi daar daar. Da ngay def 630 fois 3 si benn fi nga toog, ngay def 630 nga wax li nga bëgg, nga defaat 630 waxaat li nga bëgg, defaat 630 waxaat li nga bëgg. Yaa ngi force li nga bëgg, yaa ngi koy forcer, da ngay gëdd. Mag ñi sax dañuy wax mu salas, gone yi nañ moytu mu salas, ndax mu salas day wañaar, ñu baal ma ci kàddu gi, day gëdd Yàlla daal daanaka, ndax ni mu amee doole def léegi gis léegi. Lu ko waral dafa am chimique ci ni ñu koy waxee. Waaw, ah, lu ñuy wax centrale nucléaire mooy xaatim bi, centrale nucléaire la. Voilà, centrale nucléaire la xaatim bi, centrale nucléaire la xaatim bi, centrale nucléaire la. Quatre angles yi musiba lañ, quatre angles yi ay musiba lañ, mooy les quatre éléments. Waaw, les quatre éléments yi gars yi wax tubaab yeeg yooyu mooy xaatim bi moom. Waaw, ndox, xam nga ndox ak ngelaw du ñu ànd, naar yi moo nekk fii. Ah, ndox ak ngelaw moom sawaay mooy loolu. Moo tax boo ko liggéeyee nii nga dugal ki nga bëgg a duma, balaa jant bi sonu duma ko, dóor ko dóor yi métti. Maa la ko wax, Yàlla xam na ko, dañ koy dóor dóor yi métti. Gone yi déggoo leen seen saaga yi xam ma dindi li, ah, ma dindi xaatim nga bëgg ci moom. Xam nga man samay mbir moom man aw ma caaxaan man seen sentimentaliste yi nga nekk nekkuma ci. C'est que les Sénégalais sont trop sentimentaux. Les Sénégalais sont trop sentimentaux, loolu mooy suñu problème. Ndour, ñu dégloo tuuti, Ndour, ñu dégloo tuuti. Ñun dafa am sentimentalisme bu ne xaw ma nu ñu koy waxee, bu ne suñu biir, suñu xol yi comme hôtel. Gis nga yooyu doxal yorul àdduna. Gis nga ñun ni ñuy dundee fii, kenn ñu bëri xamuñu foo dëkk, man xaw ma foo dëkk, man xaw ma xamoo fu ma dëkk. Te pourtant ñu ngi toog fii di bokk benn jotaay tout le temps. Léeg-léeg rarement daal bu xew amee ñu dem daje benn place. Te ñaata at ñu ngi tase ci daara ji. Lii ñun ñoo ko mën parce que suñu ànd dëgg la. Léegi nag soo ñëwee si politicien bi, ñun gis nga suñu sentimental bii ñu ne fii, ñoom nekkul ci ñoom, ñoom paaka yi day daw nu mu la arrangé. Ñun suñu problème, ñun sénégalais, par rapport ak nos dirigeants, c'est ça. Nous, nous sommes sentimental, ñoom sentimental ñu. Soo demee si business, c'est comme ça. Business amul xarit, tu gagnes ou tu perds. Politique, tu gagnes ou tu perds. Seen xaala rasulaay yi nekkul ci ñoom. Ñun xaala rasulaay, ñoom duñu wax xaala rasulaay, xaala taala, xamuñu ko. Tous les coups sont permis. Adduna noonu lay doxee.
Mais toog fii naan dañ koy jaay doole. Yow ki ngay song, xam nga ne dafa am doole, pourquoi nga dem songi ko? Bu lay duma bu ñu woo. Sentimentalisme bu ñu nekkee la ñu war a génnee suñu xol yi. On est trop sentimental. Suñu sentimental na yem suñu kër yi, suñu boolo añ yi, ñooy bokk ndékki, ñooy bokk reer. Mais ñee seen monde à part la, seen monde à part la. Business, c'est comme ça. État buy jot jëflante ak état, dañu bokk bëgg-bëgg. Bu ñu bokk bëgg-bëgg, du ñu jëflante. Corée du Nord àndul ak Amérique, Russie àndul ak Amérique, Inde àndul ak Amérique, parce que ñoo bokk, dañu bokk noonu, ñoom ñooy ànd. France ànd na ak ay Allemagne ak ñooñu parce que jubóowul ak Russie. Adduna noonu lay doxee. Mel ne fii sentimental, sentimental du doxee noonu. Nduur yii da nga koy dugal de, gone yi yaroo di kii da nga leen di caw de. Continuer leen foofu. Adduna doxewul noonu de. Xaala rasulaay da nga koy yóbbu ci daara ji mu safe fa. Mais boo demee ci politiciens yi naan leen ay xaala rasulaay, Sëñ Tuubaa julli ci géej gi, ñoom xamuñu yooyu ngay wax, gëmuñu ko.
Ngeen baal man, am na solo ko di wax. Man maa toog ci jàkka, ñu xutba dal Alaaji Maalik, dal Sëñ Tuubaa, ma wax ko ilimaan bi mu dal ci yonent bi. Waaw, te wax joo xam ne su ma ko waxoon fii tey, bu ko nettali woon, ngeen dal ci sama kaw. Te ay Sénégal lañu dëkk Sénégal. Waaw, imaam moo tax li nga wax laa rek dëgg la, laay dëgg te lu ma gis la, lu ma dund la. Waaw, yow gëmuñu.
Gis nga boo nekkee si kër.
Ñu ngi ci préparation yoo xam ne bu sottee li mu wax nii dana.
Boo nekkee si kër am xale bu yaradiku si biir kër gi.
Ku ko mag ñi yeboo nga préparé.
Boo nekkee si kër mu am xale bu yaradiku bu nekk si kër gi, bul xuloog, bul xeex. Chaque jour na nga bind wa ja'alna min bayni aydihim saddan wa min xalfihim saddan. Waaw, nga bind ko 30 fois, nga noppi. Bind ko ba muy 30 jours, nga jël sa këyit yooyu nga def ko ndomb. Barki Sëñ Bamba, xale bi dootul yëngal ci kër gi, dootul yëngu, dootul yëngal, dina am lu ko doy mbubb ak tubéy. Aay bu garaaw a ngi noonu. Nee nañ Maam Jaara bi mu ëbbee Sëñ Tuubaa sax, moom la daan léemoo cinam pour dem rooti Tamba ñëwaat, te kenn du laal cin bi. Waaw, Maam Jaara Buso moom la bu mu Sëñ Tuubaa, bu mu ëmbee Sëñ Tuubaa, moom la daan léemoo cinam dem rooti Tamba del siwaat, kenn du laal cin bi. Maa la wax loolu. Waaw. Gis nga boo jógee ci laa yub siruuna ba ca Yaasin, laa yub siruuna, laa yub siruuna, ay laa. Gis nga saat gi ngay commencé bind jëm ci Yaasin ba ci Yaasin. Waaw, da nga koy juutal. Waaw, léegi xale bu yara dugg bi ci kër gi nga dugal ko fii, nga tëj ko. Waaw, nga dugal ko ci, nga tëj ko raaf gi, raa gi, ah, da koy indi. Ah, léegi nga tëj saat bi, nga jël téere bi nga def ko ci butéelu verre, nga def ko, nga def ci suuf ba mu fees, nga gas ci biir kër gi, nga juutal butéel bi, nga suul ko. Barki Sëñ Tuubaa dina la woowal yow, woowal kaay dimbali ma, da lay wax kaay dimbali ma. Gis nga xale loo bëri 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 doole, moytul mag. Du Yàlla, mais yàgg na ak Yàlla. Gis nga mag ñi fa ñuy toog ci grand place koñ bi, dóor leen bal, ñu wax la sa jànko yaay, sa yaay ba muy jànko dana la ko wax. Gis nga yar lu mu la mayul. Dañuy lu tax ñuy wax tam xarit si ëllëg si demal nga siyaare sëriñ borom xam-xam. Lu tax ñu koy wax? Waaw, tam xarit si ëllëg si dem leen ngeen siyaare borom xam-xam. Lu tax ngay siyaare ji borom xam-xam? Soo demee si borom xam-xam, borom xam-xam mag la, làkk na plus de 60 ans wala 70 ans, xamul Lionel Messi, xamul Sadio Mané ban équipe lay jouer, xamul Balla Gaye kañ la daan Gris Bordeaux. Xam nga moom lu mu xam? Xam-xam ak kurusam. Soo toogee ak moom ci yoon lay wax ak yow. Munoo fa toog ba jóg du la wax aaya buy tukkil dëkk wala tur Yàlla boo xam ne day faj sa aajo. Munoo ne fii nag mag kilif, xam nga booy kooku ngay ngénte rey kii pour ngénte, xam nga kooku yambar la, parce que du dem daayira, gëmul daayira. Waxoon naa la ko fii, boo buggee raw say morom, Bu ñëpp tëddee na nga jóg di naafila, léegi nga raw say morom. Gars yi à demain, à demain, gars yi waaw, à demain, ñu seetaan si match bi, waaw waaw. Bu ñëpp tëddee na nga yeewu yow, te nga boo tëddee tuuti jógal julli, nekkal sa julli balaa déwén ñu ne Tamsir mii fan la jaar. Te yooyu yëpp maga la koy wax. Am na ñoo xam ne gisatuñ son seen ndey, gisatuñ seen baay, duñ jàmbat, amuñu sens interdit, amuñu, ñu ngi dund nice, amuñu benn problème. Loolu moo ko waral, dañuy toog ak i mag. Gis nga ki la juut si néeg bi moo lay wax fi ngay toog. Bu muy yor soxna nekk waxambaane, yow sa waajuru jigéen sax julliwul, judduwul, mais ndëgg sërëxi ci biir néeg yëpp xam na ko, ndëgg sërëxi ci àdduna yëpp xam na ko, parce que am na traversée désert. Traversée désert nag, yambar du traversée désert. Yambar mënut a traversée désert, yambar du am jabar ju rafet, yambar du am million, yambar du tekki dara. Dañ lay dóor nangu ko, wala ñu liggéey ko, liggéey la nangu ko. Boo buggee nekk sëriñ, wax naa la, del topp sëriñ. Boo buggee nekk mbër, del ànd ak mbër. Boo buggee nekk yambar, del ànd ak ay yambar. Loolu mooy logique. Bu fekkee da nga bëgg a am million, ñemeel dépense. Boo bëggee am million, ñemeel dépense, ñemeel kër. Bul ne oh gaz bi jeex na nga yuuxu, yow doo am jaari jabar, doo am ñetti kër, munoo, parce que yow am sàppet nga, amoo, munoo am xaalis. Yàlla image bi nga koy wan mooy reflété wu ci yow, ci sa évolution. Nee naa la boo buggee ànd ak istixfaar, bàyyil mooy di wir di istixfaar di mooy doo dem. Da ngay wir di istixfaar, bàyyi mooy, bàyyi lépp lu Yàlla di tere. Da nga bëgg victoire, del entraîner. Victoire nga bëgg, sportif, del entraîner. Yàlla li nga koy wan loolu la lay jox. Boo ko wanee miskin mu gën la bës ci sa ñàkk bi. Waaw, di kii man de ñaan ñaa Yàlla balaa may dee may fay courant 200 millions wala 200 000 wala 1 million. Man loolu laay ñaan Yàlla. Mais bëgg am million, ñeme woo courant, ñeme woo facture ndox, mais mun doo am xaalis, munoo am xaalis, munoo am xaalis sëriñ bi. Te loolu mooy dëgg. Waaw sëñ Diop, ñu lay siyaar de. Yaay toog sa bëkk néeg. Ah.
Yaasin bi loo ci wax?
Ah.
Un mois wala une semaine.
Loola la.
Sadda même pas une sadda.
Un mois nga koy def.
Un mois.
Waaw.
Journée 33 la koy wala 30.
Gaay, tableau bii man dana ma rey rek. Diop, tableau bii daf ma sonal ma. Waaye barki Yàlla. Kursi 7. Radallahu 7. Wa in yakad. Yakadu 7. Yakadu 7. Inna anzalnaahu 7. Xam naa si ngomay woote ni. Salaamaaleykum.
Aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakatuh.
Lépp lu nekk lu la nit indil ci loo xam ne day liggéey la, lu mu mën a doon, dafa am rab, moo xam lu mu mën a doon. Maa ngi lay wut wax nga wut reenu daqaar. Reenu daqaar. Reenu daqaar ngay wut. Reenu daqaar bi nag fexeel ba mu traversé yoon. Reenu daqaar boo xam ne dafa traversé yoon. Boo ko amee nga wal ko ba mu nekk sunguf. Nga bind xaatim bi 16 fois. Xaatim bi mooy xaatimu xasida sindiidi. Xasida sindiidi moom la ñu dagg xaatim nii. Nga bind xaatim bi 16 fois. Fekk wal nga reen bi def ko sunguf. Nga bind xaala Muusa maa jixtum bihi sixru sept fois. Wa xadimna ila ma amilo min amalin fa jaalnaahu abaan mansuran sept. Xul jaal xaqu sept. Laxat jaakum sept. Ayatul kursi sept. Waradallahu lazina kafaru sept. Wallahu yaxsimuka mina naasi sept. Wa in yakaadu sept. Inna anzalnahu fi laylatil qadri sept. Nasrun minallahi wa fatu xaribun sept. Iza jaa, iza jaa sept. Alam nasra sept. Iza jaa sept. Falaxi sept. Naasi sept. Nga def ko saafara. Wallahi azim. Rab la, jinne la, dafa jommeeg lu mu mën a doon, cata la topp ak lu mu mën a doon. Saafara yi nga yor sa kër, ku sëqat rek nga jox ko mu naan, day dem yoonam. Waaw. Ah, bu la neexee sax dugalal kamatra, Yàlla moo la gën a jege sa buumu xol. Ay fii ngay duggee, fii ngay génnee, loolu wax ko Assane Diagne, moo xam technique boobu. Bii nii, 38 80 84, 4 la, 4. Waaw. Xaatim sindiidi la. Nga boole kook lii ak bind bi yëpp, daf ko xam. Sëriñ Bamba xam na ne lii du ma gëj di ko jëfandikoo. Te boo ko laalee, jour bi nga ko laal, bula boobu ñuy wax bi am un bi ak ñeenti zéro yi day dugg sa loxo. Waaw, day dugg sa loxo. Jour boo ko laalee mu dugg sa loxo. Maa la ko wax. Waaw, jour boo ko laalee day dugg sa loxo. Ah, sangu, naan sangu, naan sangu, naan sangu, naan sangu. Waaw, utal reen bi traversé. Utal reen bi traversé. Boo ko amul nag nga def li nga am. Waaw, boo ko amul nga ut xasam xay rek benn def ci. Bu ndox mi xongee nga dindi ko.
Xasam xay boo dugalee ba ndox mi changé couleur, dindil xay mi, ndax bu fa yàggee mën naa yàq, ndax day gën di xonq. Dindil teg ne commencé tàngal di laal, dee ko tàngal. Wax naa la ndomb sax buñ la ko bi am na ndomb mun nañ la ko jox nga ne ndomb bi doxul, fekk ndomb baa ngi dox. Léeg-léeg dañuy bind ndomb jox la nga ne ndomb bi doxul, fekk ndomb baa ngi dox. Ndomb buñ la ko joxee ba nga dem ci waa ji mu oo ko ba pare, boo dikkee ci kër gi jàppal benn cat bi nga fëgg ndomb gi ci suuf. Danga koy fëgg pour bind mi yëngatu, ndax ka bind dafa ubbi, dafa am yu mu ubbi. Xam nga yaa bi alxuraan niñ koy bindee ci yaa illaa wala alaa, mais kii bind yaa gi da koy lunkal. Dóoral njaaral ñaari cat yi nga dóor ndomb li rëng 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 ñaari cat yëpp. Gis nga mbind yi yëpp ay dellu seen place ne kak. Gis nga boo yeewee barki sëñ Bamba ku jaaxal saxaw day daw daan kii gaynde laa jàkkaarlool, parce que mbind mu bees la, da ngay yee écriture yi. Waaw. Ah, ma ne la boo ko booleeg xaatim bi laa wax 16 fois, defal sa kër laa wax, defal sa kër. Kii bagaas yi mag la, bagaas yi mag la, bagaas yi mag la, waaw, bagaas yi mag la. Gis nga damay wax toujours, gis nga boo muccee di nga mos lu bëri, boo muccee di nga mos lu bëri. Waaw, c'est bon ngay ut ay affaire pour ubbeeku, mais di aar sa bopp dafa baax, di aar sa njaboot dafa baax. Boo muccee lu bëri dina la fekk. Ma ne la bagage yi mag la, borom kër mooy def. Amul benn, amul âge, amul âge, amul âge. Seytaane da nga koy jiitu ci sa njaboot. Bu sa doom nekkee si biiru ndeyam ngay jiitu seytaane foofu. Sa jabar bu ëmbee ngay bind ay kursi yi di ko jox, ay falax ak naasi di ko jox, wala iblis di fees foofu. Di bind nodd muy naan, di bind liqaam muy naan, di bind ay aximu salaata yi waa atu zakat yi di ko jox muy naan. Waaw, ay boobu nekk suratu Nuur fi Yàlla naan ñi jàng alxuraan fajar ak ñi naafila fajar. Aay boobu xam nga ko. Ah waaw, aay yooyu. Ah sëñ bi Ousmane da ko bind di ko jox madame. Xale bi day, xale bi jullikat lay doon, jullikat jaamukat Yàlla lay doon. Seetaane da nga koy jiitu ci sa njaboot. Yii boo ko bindee jëfandikoo ko di ko jox sa doom. Lii inna anzalnaahu la. Waaw, inna anzalnaahu la, inna anzalnaahu la. Mun naa daña. Non, dama koy dindi. Ah yow duma la xaar de, xam nga maa ngi yow suñ juboo du yàgg. Waaw, bii nasrun minallaahi wa fathun qaribun wa bashiril muminin. Nga def alam nasra set, isa jaa set, falaxe set, naasi set. Gis nga booy def balaa ngay tëdd nga def ñaari raka. Raka bu njëkk bi nga def falaxi 161, deuxième raka bi nga def soratu naasi 161. Boo sëlmalee nga jël wàllaahu yaxsimuka mina naasi 161, yaa maani au 161. Yow boo tëddee da ngay mel ni ku ne ci hôtel. Barki sëñ Bamba, boo réglewul sa réveil bi da ngay biddanti, da ngay nelaw paisiblement. Xam nga nelaw paisiblement, yoo sax du la laal. Yoo pour muy leer, yoo sax doo dégg yoo mu naan weew, tellement que tu es en sécurité. Gis nga yu sew yooyu, xool pourtant takkoo ndomb, takkoo dara, mais tu es en sécurité. Ndax maaniwu mooy dox foofu, te maaniwu ismu jalaal la, maaniwu ismu jalaal la, ismu jalaal la, maaniwu ismu jalaal la. Mais mun naa wàcc nag, doy na. Mën na doy, wàcc naa. Ki nga xam ne nag dafa am, maa ngi bàyyi kayit gi fii quoi, mënuma ko bind. Ki nga xam ne dafa am, day tiit fu mu toll, wala dafa am ay palpitation, wala dafa am problème mu cardiaque, aay bi ngay bind, aay bi ngay bind fa masalahu kamasali safwaanin, mu nga suratu Baqara, moom ngay bind juróom-ñaari yoon, mu def ko saafara di ko naan. Dafa am palpitation wala dafa amee cardiaque wala dafa amee day tiit fu mu toll, Ah, da ngay bind aaya bi, mu ngi suratu Baqara, fa masalahu kamasala ma yaa ngi yem ci saldan juróom-ñaari yoon, mu def ko saafara di ko naan. Aaya bi boo ko calculé nag da lay jox 4 fois 787. Bismillahi rahmaani rahim sept fois, loolu la lay jox. Lu mën a faj feebar la nag ci boo ko xamee. Soo bindee xaatim bi, xam naa su may ñëwaat alxamis naa ko indi. Soo bindee xaatim bi si ndiidi bi, nga boole ko xaatimu tuxfatu, ah, ki nga xam ne dafa moo jabaram dañu jàpp ne am na ku ci gaaf amee gaaf, dina ko dimbali lu bëree bëri bëri bëri. Xaatim bi ak xaatimu tuxfatu ñu koy jëfandikoo ñoom ñaar, dina leen dimbali ci lu bëree bëri bëri. Gaafa ngi tas yu bëri. Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuh.